Fall nee na Sénégal ñàkk na avocat bu mënoon liggéeyam, doonoon it benn militant bu taxaw tem ngir sàmm ak yelleefu doomu aadama yi fii ci Sénégal, kenn bañ bunduxatal wala boog nasaxal ak yelleefu doomu aadama yi. Kàddu yi nag, maître Ismaïla, pas maître mais Ismaïla Madior Fall, garde des Sceaux, mu ngi ko yëkkatee ca Mbuur ci ab ndaje gu ñu jagleloon ak yelleefu doomu aadama yi. Ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Ndeye Mati Dieng.
En attendant ñu koy jaale ji, ñu ngi koy jaale sax déjà famille am, di ko jaale président Macky Sall, di ko jaale Sénégal gi yëpp. Li ñu mënoon jàpp ci moom rek mooy intellectuel bu mag la woon. Man xamoon naa ko, ñu bari tamit, surtout ñu nekk ci droit de l'homme yi, xam nañ ko. Intellectuel bu mag la woon. Ensuite militant des droits humains la woon. Ñëpp xam nañ ne bokkoon na ONDH, avocat la woon bu xarañ, bu mënoon liggéeyam. Gis nañu tamit ne doon na politique, doon na yëngu aussi ci wàllu politique. Bokk na aussi ci ay institutions yu am solo ci gouvernement du Sénégal, ci état wu Sénégal, parce que bokkoon na Haut Conseil des collectivités territoriales, moo nekkoon sax premier vice-président bi. Donc nit la koo xamante ni joué na rôle bu am solo ci développement wu Sénégal, ci état wu Sénégal, ci démocratie Sénégal. Sénégal daal ñàkk nañu jàmbaar. Ñu ngi koy jaale nag njabootam.
Ñu ngi koy jaale njabootam, ñun itam ñu koy jaale njabootam, di ko jaale baro bi yëpp, ñaan Yàlla suuf woyof ci kaw maître Ousmane Seye, nekkoon collaborateur bu rajo Futurs Médias. Ñuy ñaan Yàlla suuf woyof ci kawam. Tiis bi ca Xosanto, nekk benn commune fële ca Saraya, département bu Kédougou, ñaari ndaw yoo xamante ni bokkuñu nationalité ñoo fa doon xeex. Kenn ka jam morom ba ba mu ñàkk bakkanam. Noonee nag ba mu defee loolee la daw. Jamono ji nag ñu ngi koy wër. Ñu fàttali ne commune bu Xosanto dafa bëri ay bërëb yoo nga xamante ni daal fa la ñuy wutee wurus. Di xibaar bu ñu nangoo ci Ibrahima Jabaxate, suñu ndaw la ca Kédougou. 7 simili gannaaw 1 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Boubacar Dieng, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Yaa ngi ca sûreté urbaine. Subaak léegi Hadjibou Soumaré la ñu fay déglu gannaaw leetar bi mu bind njiitu réew mi doon ko laaj ndax dafa jox Marine Le Pen xaalis.
Waaw, moom mi nga xam ne nag moo di Hadjibou Soumaré yegsi na fi bi 10 heures jotee, ànd ak ki nga xam ni moo di avocat am di maître Mame Adama Gueye. Hadjibou Soumaré nag, Barthélémy, mu ngi yor si loxoom li nga xam ni moo di benn enveloppe. Bi mu yegsee, balaa moo dugg, ñii di takk der yi daal nañuy vérifier li nga xam ne moo di identité yi, xool moom la kan, balaa ñu koy bàyyi mu dugg ànd ak nga xam ne nag moo di avocat am. Leen loo xam tamit ràññee nañ ko fii mu di bon, bari woon na, bariwul ay nit yoo xam ne ñëwoon nañ fi comme ni ko ay militant am waxee. Ñeenti nit lañ fi jotoon a gis ñu ñëwoon fi taxaw si bunt bi bu jëntal gi, waaye takk der yi wax leen ñu daal di déplacé wu dem taxaw feneen, bañ a taxaw si fi nga xam nag moo di buntu commissariat central bu Dakar. Loolu daal moo fi amagum, Barthélémy. 10 heures ba léegi ñu ngi toog di xaar ndax moom dina génni fii ak ay simili am déet wala fii ak ay waxtu, ngir xam ndamit ndax dina wax ak ñi nga xam ne nag ñoo di lii di presse bi jëm si li nga xam ne moo jóge si liñ ko doon déglu fii nii si sûreté urbaine bu Dakar.
Ci kanam daañu ci xam lu leer, Boubacar Dieng, jërëjëf. Ñi nga xamante ni nag ñoo di ay farando Hadjibou Soumaré ñu ngi ñaawlu convocation bi ñu ko convoqué. Ñoom nag ñu ne daañu def mobilisation ndaxte njiital démocratie ak république warul ko bundu xatal, dañu ko war a bàyyi ci coobare boppam, bañu ko toppee dara ndax deful dara lu dul laaj nit. Ñu teewlu Abdoulaye Mao Fall, njiital parti bi di APDR ci téléphone beeg Alaaji Njoogu Jeen.
Lii yàgg na ci Sénégal te man dama comprendre wul lii ne dafa ëpp, dafa pur. Idriss Seck bi ko Abdoulaye Wade jàppee, dama ko ne président amul droit jàpp Idriss, doo ci am ndam. Moom mii bi ñu ko wooyee, mooy président Macky Sall, bi ñu ko wooyee fii mu war mu yóbbu kii tey, mu yóbbu Hadjibou Soumaré tey, ba mu fa demee ñu dañ ko toppan ànd ak moom ne ko lii du dëgg. Abdoulaye Wade bàyyi ko mu dem. Moom mii bi mu jàppee Karim Wade, dañ ko war a jàpp Karim Wade. Bi mu jàppee Khalifa Sall, dañ ko war a jàpp Khalifa Sall. Bi mu duggee ci Sonko mii, dañ ko ne li nga def ci Sonko waroo ko def. Tey mu ñëwaat nag ci ki nga xam ni ñëpp xam na ni c'est l'homme le plus crédible du Sénégal. Ñëpp xam na Hadjibou Soumaré. Hadjibou, c'est un commis de l'État, un grand fonctionnaire, liggéey na fu ne, kenn musul dégg Hadjibou Soumaré sàcc na xaalis wala wax na lu mu ta wax. Hadjibou Soumaré dafa posé question, question bi nañ ko répondre moo gën a wóor.
Parce que répondre question bi sax may dara na nañu répondre question bi rek. La mise en situation à la recherche de solution, loolu moo gën a yomb. Waxul lenn lu ñaaw, deful lu ñaaw, saagawul, xasewul. Bu fekkee nag dañoo nekk ci réew, amatuñu droit demander est-ce que mën naa jaar fii, amatuñu droit xool, amatuñu droit wax, amatuñu droit dara dara. Macky Sall est devenu un baron. Vraiment, je ne comprends plus rien. Lii man xaaruma ko Macky Sall. Xamoon naa ne ku ne Macky Sall war na ma dal ci kawam. Comme moom xeex daal la bëgg na xeex, waaye nag kii daal war na fi bàyyi. Ñu ngi woo Sénégal yépp nag, su jógee ci aju kenn la demaat. Képp ku fi nekk candidat présidentiel, xam ne boo demee dañ ko daaneel, dañ la créer problème. Nag nit ñi jël seen responsable, jóg taxaw ni ko président lii du jàll, bii moom mënul jàll, parce que aju waa rentrer chez lui. Moi je sais que bu dee un fait de droit, un acte de droit, amul lu ñu koy téye. Il va confirmer li waxoon, poser question la def, terminé.
Kaddu yi Abdoulaye Mawo Fall di président parti bi di APDR Jàmbaar doon tontu laaj yu El Hadji Ndiogou Diène. Ay fan a ngi nii nag, bus Tata yi dañoo jékki-jékki rek yoon yokk seen paas. Ba ñu ko defee ca la xuloo yi tàmbale digganteeg receveur yeeg clients yi. Mu di situation loo xam ne usager yi ñu ngi koy ñaawlu, sàkku ci autorité yi ñu lijjanti loolee nu mu gën a gaawee. Salamana Ousmane Diallo dugg na ci bus Tata.
Kenn ku ci nekk ci ñoom di wax naka ngay dundee li ni mel démb ba tey jilee. Souleymane Ndiaye, bés bu Yàlla sàkk bus de bi lay daal di jël, mu ngi ñuy xamal ni yëgul benn yoon bi léeg yokkute.
Démb dama wàcc di ñibbi, comme d'habitude ñoom duñu am monnaie. Léegi j'avais que 150. Léegi ma dugg, ñu ne 200. Am sax ñoo xam ne dañu wàcc parce que amuñu woon monnaie finalement. Mais man tamit comme yoroon naa Orange Money bu may retiré, mu am wecc, loolu moom may chance ma duggaat. Loolu moom démb vraiment dama sax dal receveur, ma ne ko yu mel noonu da ngeen di def communication.
Ibrahima Gaye di ak ndaw ñu fekk ko ci bileeg bus, moom tamit mu ngi ñuy daal di xamal ni yëgul benn yoon li ni mel, waaye di ñu expliquer cas boo xamante ne si ni fekkee na ko ni ki démb.
Non, man sànq laa ko yëg, 200 laa joxe, ñu ne ma 200 la, léegi ma jox ko 1000 francs mu delloo ma. Am na benn paa bu ñu yéeg, 100 francs la yor, mu ne ma 150 la. Les paa yi doog mu ne ko andi ma téye ko bu saa mu fay la.
Ci loole sax nag ñoom passager yëpp di wax ne li ni mel jaaduwul benn yoon.
En tout cas saa bu xëy na nañ yor loo xam ne bu ñu ko joxee ñu delloo ñu.
Receveur bus bi ñu daal di koy laaj ci li ni mel, moom ndaw si bëggu woon àddu benn yoon ci sunu micro.
Yow fii ak Petersen 200 la.
Waaye lam ñu xamal rek ni mooy ñoom doonuñu ci lenn, waaye borom moto yi ñoom ñoo daal di yokk seen ay prix.
Toog ba mu neex la rek nga ne le transporteur day yokk. Boo yokk loolu da ngeen ko war a def de façon collégiale, toog ak ngeen war a toogal, wax ak nit ñi, mais ñëw rek jël sa décision de façon unilatérale ne tey damaa yokk nit ñi sol, loolu tamit baaxul.
2 fan ci tey bisu Tata yi daal di yokk 10 dërëm ci li nga xam ne moom moo di prix ticket yi. Bu fekkee ni ñenn ñi ñoom nangu nañu di ko daal di fay, ñeneen ñi ñu ngi koy daal di def waaye ak xol bu naqari.
Salamata Ousmane Diallo, njiital CETUD, àdduna ci loolee yokkute googule muy lu muy ñaawlu, ndaxte nee ñu bu ñu ko defee rek dañuy violer convention bi lal exploitation bus Tata yooyu le. Thierno Birahim Aw ci bataaxal bu mu bind sàkku na ci waa AFTU, responsable ya nu gaaw dindi yokkute googu ñu def ci ticket yi, ndax dafa gis ne daal tegewul ci yoon. Responsable AFTU yooyu le tontu nañu ko jaare ko ci kàdduy El Hadji Mouhamadou Ndoye. Ñu ne yokk googu daal du deñ, luñ ci góobee nag gar ko. Ñu teewlu ko.
AFTU bi muy bëgg a yokk tarification, c'était bien avant gasoil bi di yokk, ndax lan daan jënde prix oto en 2005, c'était à 21 millions. En deux bi mujjee jënd oto, c'est à 24 millions 500 ci lañ ko jëndee. Boo ñëwee si lii nga xamante ne moom mooy prix wu gasoil yi, diggante 2005 ji nga xamante ne ci la oto yi départ, prix wu gasoil mu ngi nekkoon ci presque 500 francs. Au moment tey may wax ak yow, prix wu gasoil mu ngi ci presque 800 francs. Kooku dafay répercuter ci recette yi nga xamante ne ñun moom la ñu war a am. Maintenant boo demee au niveau de l'AFTU, le mois de janvier ñu waroon fay les traites, au mois de février on a 183 impayés. Est-ce que kër gi dañ ko war a bàyyi mu ndërmeelu wala déet? État bi ci leen représenté di CETUD depuis 2020 ñu ngi wax ak ñoom ci tarification bi, mais amul benn jéego boo xamante ne def nañ ko ci, amul benn jéego buñ ci def. Ci loolu nag ci la ñu jëlee suñu ay responsabilité, ndax buur du àtte fu ñu xeex lay àtte.
Ci wàllu woowu sax, ñii di waa CETUD génne neen communiqué di wax ne yokk goog ngeen yokk paas yi teguwul ci yoon, ndaxte dafa am nu ñu ko tërale et que boobu moytu sax ñu sàkku ngeen def si tarif yi woon. Lu ko may rek ay daan mën na leen ci fekk, lu mel ni dem ba nangu sax seeni autorisation ngir def transport. Lu ngeen di tontu ci loolu?
Ñu dey wax dëgg Yàlla, booy daan moom di nga daan 1400 personnes, ñoom ñoo nekk AFTU. Bëggee daan dëgg 1400 personnes, alal moom bakken moo koy sàmm, te ñun alal ji sunu bakken nañ ci teg.
Kon loolu day firndeel ne yéen fas yéene wu leen dellu gannaaw ci yokk paas gi.
Non, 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 lii duñ ci dellu gannaaw.
Mu doonoon kàddu yi ki nga xamante ni moo di El Hadj Mouhamadou Ndoye, di trésorier bu AFTU. Gannaaw yokkute googule, artu nañ leen, waaye nee nañu daal duñu ko ba luñ ca góobee nag gar ko. Tey alxames la ñuy màggal bés bi ñu jagleel feebar bi di roño. Conseil national bu saytu wàllum don ak transplantation nag ne joxe na avis favorable ci structure hospitalière yi ngir rek ñu def ay transplantation. Waaye ba fii, ministère de la Santé moo war a jël arrêté bi. Datu première greffe bu njëkk bi nag ba léegi xamaguñu ko. Ñu teewlu El Hadj Fari Ka, président bi, ci kàddu yi mu dénk Awa Mbaye.
Activité bu ñuy xaar la, mais xam nga activité transplantation aussi dañ ko war a sécuriser. Du jaageen rek ñu wax def leen ko, def leen ko, ñu war koo def fekk no lépp li mu laaj amagul. Léegi fu ñu toll exactement tey mooy depuis bi ñu installé, ñu ngi ciy liggéey ak hôpitaux yi. Am na ñetti hôpitaux yoo xam ne ñetti structure yu nga xam ne wane woon nañu seen cawarte ci def ko. Ñooñu nag liggéey leen ñoom dëkk boobu, ñu ngi liggéey ensemble, ñu ngi leen di accompagner. Fu mu nekk nii, ci ñett yooyu am na benn boo xam ne moom saytu nañ ko ci anam yëpp. Ay experts lañ fa yebaloon, ay ndaw mu saytu ko. Biñ paree, ñu joxuñu seen avis pour dire que ñii war nañ ko mën def. Ñun aussi avis boobu transmettre nañ ko autorité pour mu signer arrêté, parce que nag ñun suñ évaluer ba pare, dañuy wax ne autorité bi kii de mën na transplanter pour une période de 2 ans, 2 at lay agrément bi durée. Maintenant nag autorité mooy signer arrêté bi. Arrêté boobu xam naa ne du yàgg. Arrêté bi nag su génne, hôpital bi moo mën a wax kañ lay transplanter, parce que CNDT, encore une fois, ñun duñ transplanter. Mooy structure hôpital bi nga xam ne jël na engagement, bëgg na transplanter, déposé na dossier, évaluer nañ ko, lay nañ ko naam mën nga ko def. Léegi nag moom mooy xam kañ la koy def ci ndiir, mooy joxe délai bi, ndiiru weer, 2 weer, 3 weer, 5 weer, loolu moom moo xam. L'essentiel que durée bi ñu ko jox 2 ans la, su jeexee day déposé demande.
Cérémonie bésub tey bi nag ñu ngi koy amalee ca Kédougou. Daañu ci dellusiwaat ak Ibrahima Diabakhate. Thiès moom, cancer du col de l'utérus ak cancer ween bi ñoom bari na fa lool ci fan yi. Soxna yu bëri ba ci sax ay xale yu jigéen dañu amee feebar yooyu le. Mu di loo xamante ni sage femme ya ca district sanitaire u dëkk baa ko wax. Loolaa tax ñu daal di wàccoon ci mbedd mi, dem ci lycée yeeg collège yi ngir ñaax ci élèves yi. Cheikh Anta Diop.
Cancer bi jàpp butitu njurukaay ak ween, ñu gis na feebar boobu jéggi na doy lool fii ci diwaanu Thiès, tax sage-femme yi jóg takk seen ndigg dugg ci askan wi ngir xamal leen dayob jàngoro ji ak lu mu mën a def ci jigéen.
Waaw, vraiment taux bi yéeg na te loolu rafetlu wuñ ko, ndax cancer nekk na loo xam ni bu fekkee ne jigéen gi teel naa ñëw ñu xool ko butu njurukaayam, wax dëgg neex Yàlla warta yegg stade cancer. Traitement bi yomb na te mettiwul te yàggul. Jigéen bu demee ba yegg stade cancer, c'est parce que dafa saytuwul boppam, dafa teelul dem kër docteur.
Loolee tax ñu doon amal ay sensibilisation, dem ci lycée yeeg ci gox-goxaan yi ngir àggaleen feebar. Ami Diallo nekk sage-femme d'État, jiite kuréel gi ëmb sage-femme yi nekk ci district sanitaire bu Thiès.
Waaw, vraiment moo taxoon ñu ne nag tey dañu génn wane suñu bopp. Dem nañ sax ba Mag de Thiès, dem nañ d'abord lycée Malick Sy pour sensibiliser leen ci cancer ak waxaale tamit suñu doom ya fa nekk, ma ñoom ñi nga xam ne ay xale lañ, pour ñu xam kon nan la ñuy xool saytoo cancer ween. Poste santé yëpp au niveau de Thiès, képp kuy sage-femme nekk Thiès, formé nañ leen pour dépistage cancer du col de l'utérus ak cancer du sein. Poste boo mën ci dem à Thiès, war nga am cette opportunité. Am nañ appareil bi ñu defee traitement bi, am na tamit Kawsara, am na tamit hôpital régional.
Sage-femme yi nekk ci district sanitaire bu Thiès ñi ngi ñaax nag jànq ji, njagamaar yi, jeeg ji, ñoom ñëpp de ñuy dem ci poste de santé yi leen gën a jege. Dinañ leen xoolal seen wér-gu-yaram te duñu ca fay dërëm ngir ñu mën a xeex jàngoro ji du cancer bi jàpp butitu njurukaay ak lu jëm ci wàllu ween. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Tey jii la ñu ubbi ab ndaje doon ci def ab xayma natt plan Orsec bi ñu fi yëkkati woon ci atum 2022 ba 31 ci weeru décembre ci at moomi 22 gi ñu weesu ni. Jàppale ne 443 site libéré nañ leen ci ndox mi. Lu ëpp 2000 wala boog sax ak genwal ci ay kër daal di nañu leen libéré naka noonu it. Loolee nag gannaaw dispositif pompage bu am solo boo xamante ni taxawal nañu ko woon ak 29 poste, ñeenti station, boole ci nag système curage wu canaux yi. Loolee nag mu di bilan boo xamante ni ministre de l'Intérieur rafetlu na ko, moom mi jiite woon liggéey bi. Antoine Félix Diome ci micro Nafissatou Sylla.
Li nga xamante ni mooy plan Orsec, muy plan boo xamante ni li ko tax a jóg Mooy indi taxawu ak ndimbal ci askan wi saa yu ñu yegsee ci jamono bu ko aajoo. Liñ koy faral di gën a gis nag Sénégal mooy bu taw bi bëree ba mbënd juddoo ci. At mi ñu génn, nawet bi ñu génn dajeek 2022, taw bi ku ne xam na ni bëri woon na lool. Bi ñu yegsee ci 5 fan ci weeru août 2022, am taw bu metti bu amoon fii ci Ndakaaru ak ci yenn goxu ci réew mi. Son Excellence le président de la République Macky Sall dal di joxe ndigal ni nañu déclencher plan boobu, te saa yu ñu ko déclencher, li muy jur ci wàllu liggéey ak ci wàllu taxawu mooy lii ministère bu nekk daan def ngir taxawu askan wi. Tax na ba lu bëri ci liñ fa daan am ci jafe-jafe ci yenn zones yi saafarawu na. Ren nag ñu gis ni arrondissement wu Sangalkam mooy arrondissement bi ci gënoon mettitle. Am na lu bëri lu koy mën a expliquer, waaye ci saa si président am na ndogal bu bees bu mu jël, créer benn ministère auprès du ministère de l'Eau et de l'Assainissement, nga xam ni liggéeyam yépp mi ngi ko jëmale ci li nga xamante ni mooy toppatoo, lu ëpp ci liggéeyam mi ngi ko jëmale ci li nga xamante ni mooy toppatoo wàllu inondation bi. Loolu mooy li nga xamante ni mooy taxawaay bi. Lii nag ñuy def tey dafa war a nekk lu sax ci saa yu ñuy liggéey. Mooy boo defee benn liggéey ci diir, da nga war a taxaw jàngat, seetlu li nga xamante ni moom nga jot a liggéey.
RFM bitim réew.
Bitim réew, ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ay ca ñu tàmbalee ko ca République démocratique bu Congo. Am na ay nit yu ñu fa faatati ca Nord Kivu.
Gën kaa tuuti 36 nit la ñu faat ci guddi gi ci ab cong nga xamante ne ay paaka ki jaasi lañ ko defee. Cong googee nag am na juróom benn nit ñi nga xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, am ñi ñuy wër ba jamono ji. Mu amee ca dëkk bi di Mukondi, soriantoog suduk ville bu Beni, 30 kilomètre. Ay kilifa yi dëkk foofee noonu dénk RFI ne massacre boobee, ñaawteef googu ñi ko def ñoo di Force démocratique alliée, ADF, ab groupe armé bi nga xamante ne Uganda la cosaano te bokk ci organisation État islamique. Ca Gabon moom, ab ferry moo suux, gën kaa tuuti ñaar nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, 28 ñu leen di wër ba jamono ji. Mini ferry ba ma nga jóge woon Libreville jëmale Port Gentil. Compagnie bi di Royal Coast Marine xam le ni tey ci suba daal, wala boog ci guddi gi, diggante 3 heures ak 4 heures du matin la équipage bi jànkonte ki jafe-jafe. Loole tax sax ba mujjeetul woon contrôler li nga xamante ne bateau boobee nga xamante ne mu ngi yeboon lu toll ci 151 nit. Premier ministre baak ministre de l'Intérieur jamono ji ña nga ca diwaan ga.
Ñu dem ca Nigéria, dañ fa waroon amal élection ngir fal gouverneur ya, waaye dàq nañ ko.
Dàq nañ ko benn ci ay bés, samedi 18 ci weeru mars lañ mujjee doon. Dogal googee nag commission électorale moo ko jël ndax beneen dogal nga xamante ne yoon moo ci addu gannaaw ay tuuma ci wàllum fraude yi nga xamante ne fësoon foofe. Tribunal boobu nag jox dogal waa INEC, maanaam commission électorale ba, ñu saytuwaat machine ya nga xamante ne ñoom la ñu doon jëfandikoo ci élection présidentielle bi weesu te mu indi woon jafe-jafe. Ñu ne nag diir bi ab bi dafa néew ndax élection bi samedi gi la fas yéene woon am, ñu mujjee ko toxal ba samedi 18 ci weeru mars gi ñu nekk ni.
Waaw, ñu dem ca Tunisie. Foofu nag njort nañ ne daal équipe yay liggéey ca mairie ya ca réew mooma ci tas leen lañ jëm.
Muy conseillers municipaux yi nga xamante ne ñu ngi leen formé woon ci atu ba 2018, ñu jàppee woon ko sax ci ay jéego ci wàllum démocratie foofu ca Tunisie gannaaw révolution ba amoon ci atu ba 2011. Ci ab vidéo yi nga xamante ne siiwal nañ ko ci guddi la Kais Saied xamle ni mu ngi waajal ab loi ngir tas yooyee conseil municipaux, teg fa nag ay délégation spéciale. Mandat yu 350 maire ak conseillers municipaux mu ngi waroon a jeex ci weeru avril gi ñu weesu te dañ cee waroon toftal ay élection. Ca Soudan du Sud moom, njiitu réew ma di Salva Kiir tekki na ndombal tànk ministre des Affaires étrangères am. Porte parole bu présidence moo ko xamle benn ci ay bés gannaaw bi mu dàqee ki nga xamante ne moo di ministre de la Défense ak ministre de l'Intérieur, waaye joxewu ca ay explication. Gën kaa tuuti 36 nit. Kon waaw, foofu lañ ko jeexale, Barthélémy. Kër cee jaxasoo.
Jeex na, kayit gaa jaxasoo jaxasoo. Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, nu ngi lay nuyu.
Di la fay, Barthélémy, di nuyu ñëpp.
Georges Déthié moom xam naa coono gàkk jàpp.
Daa sonn.
Ma ngay liir bay liir la mu liir ba la mu lekk la mu njëkk a liir, waaye yow moom doo ci nekk ndax yow moom da nga bind ci ordinateur ba noppi.
Incha Allah.
Ayca Youssouf, ñu tàmbale ko wàllum boxe ak championnat d'Afrique bu zone 2, ñu ngi koy wéyal fële ca Diamniadio.
Ci tey demi-finale yi la ñuy amal ci ñi am diggante 57 ba 67 kilogrammes. Ci suba si nag am na doomu Sénégal bu am ndam di Serigne Abdou Mbacké Diop, moo daan kon benn doomu Mali bu tudd Abdou Karim Bathily, daal di qualifié ci final. Yeneen ñaari sénégalais ñoom ñoo dinañ jogante tey, daje ak ay Cap-Verdien. Bokk na ci Souleymane Diallo, catégorie 63 kilogrammes, ak Cheikh Tidiane Diop ci 67 kilogrammes. Incha Allah résultat yi si sunu yeneen xibaar. Jàppale ni kon championnat d'Afrique zone 2 boxe yooyu leen nañu wéy ba le 12 mars fële ca centre des expositions bu Diamniadio.
Ñu wax ci wàllum football, CAN, Coupe d'Afrique yi, xale yi nga xamante ni amaguñu 20 at, xam nga dem nañ final. Fas yéene jonganteeg Gambie, waaye entraîneur bu Gambie moom njort na ne daal équipe am dana gagné.
Waaw, moom Tom Saintfiet moom mooy entraîné équipe A bu Gambie, daal di addu kon ci match bi, jàpp ni gone Gambie yi wane nañu loo xamante ni mën nañu kon daan équipe bu Sénégal. Moom Tom Saintfiet, ñu déglu ko ak suñu naataango bu Record, Abdoulaye Diagne.
Pour moi, c'est un résultat fantastique.
Pour man résultat bu baax lañu def, waaye nag bettuma ndax équipe U20 bi wane na ni équipe bu mag la ci tournoi bi. Am nañu mental bu baax, loolu wane ni équipe la boo xamante ni dañuy ànd di jouer, am tamit ay qualité individuelle. Pour final bi, dëgg la gisaguma matchu final. Man en tant que sélectionneur équipe A, jàpp naa ni équipe U20 bu Gambie dina amal kon final bu rëy ndax ñaari dëkkandoo nekk ay frères ñoom ñooy daje. Li guleet la muy am, donc lu spécial la. Dëgg la, fédération Sénégal bu football moo ëpp expérience ak équipe A bi nga xamante ni joué na ay tournois yu mag ak ay final, waaye yaakaar naa ni ambiance bi am ci équipe Gambie baax na, tactiquement, physiquement tamit taxaw na. Yaakaar naa ne ñoom it am nañu motivation rëy ngir gagner Sénégal. Moo tax sama pronostic dafa leer: Gambie mooy gagner 1 bal ci dara.
Pronostic est clair, Gambie va gagner 1-0.
Kooku di Tom Saintfiet, moom mooy entraîné équipe A bu Gambie. Ñoom demoon ba huitième de finale ci Coupe d'Afrique des Nations bi weesu ci senior yi. Gambie Sénégal kon ci U20 yi, ñaari équipe yi ku nekk kenn dugalul kon but, ñoom encaissé wuñu ci juróomi match. Ci wàllum offensif bi, ñi di waa Gambie ñoom 10 but lañ dugal, Sénégal dugal 12. Gaynde Sénégal bi mooy doon seen ñeenteelu final bu ñuy jongante ci CAN U20 depuis 2015.
Des ci football bi ba léegi, waaye ca biti réew, Europa League bi, ni ki tey ji ci ngoon la ñuy tàmbali huitième de finale yi.
Doomu Sénégal bi di Youssouf Sabaly ànd ak club espagnol bi di Betis Séville ñooy fekki kon ñi di Manchester United ca Old Trafford bu 20h jotee. Waaye laata loolu, 17h45, bokk na ci match yi gën a fës, Sporting bi daje ak Arsenal, AS Roma mooy daje ak Real Sociedad.
Ayca basketball, am na ay responsable yu club yi nga xamante ni daal ñu ngi sàkku ñu arrêté processus gi ñu sumb jëm ci wàllum élection.
Ñoom ñu ngi daje kon bokk lii di collectif bu ñu tuddee kon Convergence pour le renouveau du basketball sénégalais. Ba tax na kon li ñu bëgg mooy ki nekk jamono yi président di Maître Babacar Ndiaye bu bañ a yóotu kon ñetteelu mandat. Bëgg tamit ñu taxawal ab kuréel boo xamante ni kuréel bu neutre la, bu farul fenn, ngir mën a organiser élection yooyu le. Loolu yëpp kon ñu dëxëñ ko daal di jox benn téere kii di ministre des sports tey ci suba. Ñu déglu ki yoroon seen kàddu di Mamadou Keita, nekk tamit président bu Guédiawaye Basket Club.
Mënoo cee bokk ba noppi bëgg a bokk ci ñu koy organiser, dafay tey ay xel. Ñu bëggoon nag tey jii bu dee dañuy dem ci élection yi, ñu jox ko ay jëmm yoo xam ne ay nit yoo xam ne dañuy neutre, yoo xam ne faruñu fenn. Donte candidat la te tam am na yeneen sénégalais yu bëgg a nekk candidat ni moom, mënut a wax ni moom dafay bokk si jogante bi ba noppi te tamit moom moo koy organiser. Loolu jaaduwul, dafa tey xel yi. Moo tax ñu ñëwoon tey envers le ministre ngir waxtaan ak moom. Nañ ñu jox benn kuréel boo xam ne day neutre, bokkul ci dara. Moom comme moom neutralité da koy sonal, parce que moom lépp lu muy def da koy xalaat. Moom ak ñooñam nga xam ne lu mu ci mën a def lu nekk ci ay luubal dina ko mën a def, waaye bii pas du jàll. Ñu gis tam ni xanaa bu ñu waxee élection te dafa am ay nit yoo xam ne ñoom ñoo war a ñëw voter. Li kayit yi wax dafa leer, waaye ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo samp seen i ndënd fas yéene jàkkaarloog ñoom, mënuñoo xam sax kan moom moo ci war a mën sax na mën a voter ak kan moom moo warul ta voter. Babacar Ndiaye moom moo tey fichier daf ko war a mën a génne te nit ñi xam ñaata club réellement ñoom ñoo nekk si biir fédération. Tey jii maanaam assemblée générale bi nga xam ne dafa weesu d'information bi, liñ ci wax ba léegi dafa ko, parce que PV yi fa nekkoon ak nit yi fa nekkoon nag yëpp ak la ñu fa wax.
Daf ko war a jébbalaat club bi, gars yi xam li fa xewoon. Li mu changé kayit yi, daf ci jublu woon ngir xañ ay doomu aadama, ay Sénégalais yu mel ni moom, seen i àq ak seen i yelleef. Tey jii nag jaan bi matt na ko. Ñuy woo ministre bi mu ñëw atte ñu. Nañ ñu jox ay nit yoo xam ne ñoom ñoo war a mën a organiser élection. Secrétaire général adjoint boo xam ne dañ ko nommé, bokkul ak koo xam ne dañ ko élire, kooku tamit maanaam te mënta bokk ci ñuy organiser élection.
Mamadou Keita ci turu kon CRBS. Assemblée générale boobule le 6 mai lañ koy amal. Dépôt candidature yi nañ ko tëj kon le 20 mars bi ñu jëm. Yan mooy critères yi ngeen mën ci bokk? Ñaan jekk Soda Thiam.
Comité directeur bu Fédération sénégalaise de basketball daal dinay jàpp date bu ñu war a amal assemblée générale élective yi, mu nar a doon 6 fan ci weeru mai atum 2023 bi ca Arène nationale. Bu ñu sukkandikoo nag ci article 7 bu règlement intérieur bi, képp ku ci bëgg a doon président, il faut que nga remplir conditions yi le: doon ab Sénégalais, am lu mu bon bon 18 at 1er janvier année bi nga xamante ni moom la ñuy amal assemblée générale bi, nga bañ a am benn jafe-jafe ak yoon, maanaam yoon daanoon la, waaye itam ab association sportive mandaté la te sa tour nekk ci formulaire réaffiliation saison bi nekk en cours, wala nga nekk membre élu sortant bu comité directeur bi. Il faut que nga daal di joxe ab koppar boo xamante ni kenn du la ko remboursé bu toll ci 1 million, nga banoon a am tamit benn jafe-jafe ak commission disciplinaire bu fédération bi. Jamono ji nag ñu jàpp ni benn candidat déclaré képp moom nañu fësalagum, mu di bu maître Babacar Ndiaye, di ki nga xamante ni moo jiite jamono ji Fédération sénégalaise bu basketball. Moom sax dafay yóotu fi mu nekk nii ñetteelu mandaawam. Dépôt dossier candidature nag tàmbali nañ ko 7 fan ci weeru mars gi ñu nekk, mu nar a tëcc 21 fan ci weeru mars ba tey. Publication liste provisoire candidat yi nag ñi ngi ko jàpp 28 fan ci weeru mars. Délai recours contentieux yi nag 29 fan ci weeru mars jàpp 15 fan ci weeru avril. Publication liste définitive yu candidat yi nag 17 fan lay doon ci weeru avril. Publication collège électoral, maanaam ñi war a voté, 28 fan ci weeru avril. Assemblée générale élective fas yéene am 6 fan comme niñ ko waxee ci weeru mai atum 2023 gile.
Soda Thiam, ñu jeexale ko ak xibaaru beach soccer bi ak liste bi nga xamante ni siiwal nañ ko sànq, di ay joueurs yu ñu convoqué pour kon regroupement externe ngir waajal Coupe du monde bi am ca Dubaï ci at mi atum 2023, diggante 13 ak 17 mars bi ñu jëm. Incha Allah ci suñu yeneen xibaar, Barthélémy, nañ ci ñëwaat ñu mu gën a yaatoo.
Bu soobee sunu Borom. Youssouf Bodian, jërëjëf.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ka CAS di Cheikh Hadjibou Soumaré mooy kaa bi yéenekaay yi xëy di ka. Vox Populi di ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne premier ministre Sénégal ba woon di Cheikh Hadjibou Soumaré woolu nañu ko tey jii ci suba ca yoon. Waa sûreté urbaine ñoo ko convoqué tey ci 10 heures. Le Témoigné nañu laaj yi mu doon laaj président Macky Sall ci ndax dafa mayoon Marine Le Pen xaalis bu toll ci 8 milliards, waxam joojee moo tax ñu woolu ko, ndax dañoo jàpp ne ay kàddu la yu mën a gàkkal deru njiitu réew mi. Libération nañu procureur bi moo sant waa sûreté urbaine ñu woolu Cheikh Hadjibou Soumaré, auditionné ko ci bataaxal bu mu fi bindoon ak laaj yamu ca sampoon. Moom procureur bi di Abdou Karim Diop, Libération nee nañu moo ne enquêteurs yi nañu ko woowal Cheikh Hadjibou Soumaré, déglu ko, lu mu leen wax ñu wax ko ko. Libération dañuy wax ne fa mbiree nar a mujj mi ngi dépendre ci li Cheikh Hadjibou Soumaré di tontu policiers yi. Le Quotidien nañu xal yamu doon upp moo mujj ci ay loxom, ci ay laaj boppam ca la war a tontu tey ji. Tribune nañu déferment mi ngi xeeñ, ndax fi ñu tollu tembe ñaar rek a taxaw: benn moo di mu setal ab deram taqal deru Macky Sall, baa mu setal deru Macky Sall taqal ab deram. Birahim Seck bu Forum Civil di ñuy wax ci xët mu njëkku La Tribune ne Cheikh Hadjibou Soumaré lu ñu ko def baa ñu wax ko ko tooñ ko, deful dara lu dul samp ab laaj. Khalifa Ababacar Sall feelu ko ci xët mu njëkk Vox Populi di xam le ne li ñuy jéem ci Cheikh Hadjibou Soumaré muy bëgg ko noppiloo, bëgg a tëj gémmiñam, loolee du yoon. Yoon wi état bi jël mu di di yóbbu nit ñi police ak di leen tëj, L'Observateur ni mu ko gisee ci xët mu njëkk moo di aw doxin wu ànd ak i risque. Keneen ko gisee noonu, yéenekaay bi nee nañu mooy docteur Alassane Ndao, di enseignant chercheur ci université Gaston Berger bu Ndar. Moom docteur Ndao li mu jàpp moo di li nguur gi di fexe moo di di xupp nit ñi ba duñu ñemee wax, te doxin la woo xam ne luñ ci gën di sori muy gën di delloo gannaaw démocratie bi ci réew mi, di gën di fital nit ñi ngir ñu révolté wu ak di radicalisé wu. Professeur Iba Barry Camara xamal waa L'Observateur ne Cheikh Hadjibou Soumaré ab lettre ouverte la bind samp ci ay laaj, te ay laaj kese kenn mënu cee toppee kenn diffamation. Diffamation la ñu koy toppee am leneen lu ci mën di am. Enquête dina kay moom li mu gis moo di Macky Sall mi ngi ci tànki Cheikh Hadjibou Soumaré. Source A bind ne gat sa gat sa fa la gaañu toll ak Cheikh Hadjibou Soumaré. Thierno Alassane Sall mi joxe xalaatam ci coow li mi ngi wax ci xët mu njëkk Le Quotidien ci jamono moom Cheikh Hadjibou Soumaré ci la ay maliti xaalis tàmbalee génn réew mi. Réew mi ku ñu gëj a gis gëj koo dégg xëy nañu ko gis ci xët mu njëkk.
Ko Direct News mu di maître Nafissatou Diop mi ngi leeral ci journal bi li waral tekkam ji ci politique bi. Wax na xalaatam ci coowal troisième mandat bu Macky Sall bi ñu jaabaa jongi ci réew mi. Wax na it li mu xalaat ci réew mi. Maître Nafissatou Diop nee na ci politique léeg-léeg noppi maye patt ji dafay gën wax ji. Bëgg a liggéey bu baax ak bëgg a liggéey lu baax mënuta ànd ak politique bu bari. Candidature Macky Sall 2024, maître Nafissatou Diop nee na bu ko Macky Sall bëggul sax, askanu Sénégal ñoo ko ciy obligé, te dara tënkul Macky Sall ngir mu doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi, ndax am na ci droit, te bu boobaa ñaareelu quinquennat lay doon ci moom. Mu ne opposition bi bañ mu doon candidat dañoo xam xel ne mënuñoo gagné Macky Sall ci élection, moo tax ñuy tëbaka dal naan waru cee bokk. Fa mu bokk ci wàllu politique di ca Kaolack, mi ngi xam ne ci Direct News ne la fa woon woon na léegi dafa am beneenub leadership bu bees bu fa judd. Ka ko fay incarné mu ne mooy maire bu Ndiaffate, honorable député Aïssatou Ndiaye. Am Ndiaye ko ko wax xel dem ci njëg yi ci marché bi. Soleil national di ñu xamal ne président national ba ñuy def démb ndajem conseil des ministres sàkku na ci gouvernement bi ñu def seen kemtalay kàttan ba jaaykat yi di jaayee njëg yi ñu leen sant, fexeet ba dara bañ a manqué ci marché bi, ndax dañoo jëm ci weeru koor te it ñoo ngi ci carême. Ci carême googe mbokki quartier yi nekk anki dina kay mi ngi ñuy wax taxawaay bu am solo bu conseil départemental bu Tambacounda taxawu mbokki quartier yi. Yéenekaay bi nañu ñetti paroisse ca dëkk ba, président conseil départemental u dëkk ba Mamadou Kassé jàppale na leen ci carême bi, boole ci kit enveloppe bu mu jébbal abbé Florent ngir gunge leen ko ci journée mondiale de la jeunesse yi war a am ca département bu Goudiry. Te lu ko jiitu nooneet la ñu taxee woon ci xew-xewu diine bay am ci Médina Gounass mu di Daaka ba. Ñi ñuy tàggate deewuñu ni ñu koy dundee, moom la L'Observateur xëy di dund ak ñun. Ubbil yéenekaay bi, ay témoignages yu yéeme te daw yaram la ci am. Ca témoignage yi bokk na ci bopp Aïssatou Ndiaye mi leen wax ne ay mbokkam dañoo daje doon ko jooy, jàpp ne deena te booba fekk na mi ngi dund. L'Observateur dem ci ba ni ñu ñettali histoire benn pa bu ñu jàppoon ne dafa faatu ba yóbboon ko ca margo ba doon ko sang. Yéenekaay bi nañu ba mu tisoolee ca la ñuy soog a xam ne ki ñu bëggoon a sang sang suuli faatuwul.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf. Ñu yegg si nag ci ponk bu mujj ci xibaar yi di gis-gis. Tey li ñuy waxtaanee mooy dossier politique yu bari yu ñuy faral di yóbbu ci yoon. Ku ne ñoxor jaay rek ñu convoqué la tribunal. Loolee la ñuy waxtaanee, xam lan moo ko waral ak it yan conséquences ñoo ci mën a am. Ñu ngi ci ligne beeg Abdou Khadre Sanoko. Monsieur Sanoko, nu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay bu baax, Barthélémy.
Yow docteur nga ci wàllum science politique. Sunu beneen intervenant bi di Babacar Dione. Monsieur Dione itam nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow analyste politique nga, di directeur publication yéenekaay bi di lii Quotidien. Laaj bu njëkk bi, Abdou Khadre Sanoko, ñu njëkk taxaw ci cause yi. Yow mi xam-xamam màcc, yow mi sa xam-xam màcc ci wàllum science politique, lan nga yaakaar ne moo waral lii, maanaam daal convocation ak it dossier yu bëri yi nga xamante ni daal ci wàllum politique li ci ëpp ca tribunal lay teeri jee?
Waaw, ginnaaw bi ma leen nuyoo aussi, nuyu sa auditeur ak sa auditrice yi, li ma ci mun wax rek mooy lépp mi ngi tënku ci doxalin bi, ci ni ñu jàppee doxalinu politique, ni ñu jàppee ni moom lañ ko war a tëralee ak ni ñu jàppee ni moom moo war a nekk taxawaayu ñu koy def. Alors ci jàppin bi nag, li tax lépp faussé ca njëlbeen nga mooy nit ñi dañoo jàpp ni li ci gën a am solo nekkul ni nga koy defee, nekkul jumtuwaay yi ngay jëfandikoo. Li ci gën a ñoŋ moom mooy fu mu lay yóbbu ak loo ciy am. Donc nit ñi dañu jàpp ni sooy def politique, amaana yow noo ko munti defee baax na, mais l'essentiel mooy na nga conserver ce pouvoir, maanaam soo ci jotee ba pare, loo ko am nu mu gën a yàggee noonu la baaxee. Mais noo ko gën a mën a ñoŋalee, dëgëral ko, noonu la baaxee. Léegi mu am aussi ñeneen ñi ne parce que déjà ci doxalin bi ak ci ni nga ko waxee, boo nee damaa bëgg a jot ci pouvoir nguur, ŋànk ko, su ma ko ŋànkee ma téye ko, mooy ki nga xam ni da cee war a jot, nu mu ko mënti defee moom day jàpp ni l'essentiel mooy naa ci jot. Ki nga xam ne nii moom moo ko téye jàpp ni nu ma ko mën a téewee man naa ci jafandu wala naa ci ngoy. Léegi nag ci jumtukaay yi, dañoo jàpp ni lépp loo ciy def lu rafet wala nga koy rafetal wala nga koy ciy dugal affaire sentimentalisme, affaire xol, affaire raay raayal ak affaire rafetal, yow doo ci am ndam. Donc loolu nag ka nga xam ne nii ki nga moo ci gën a nekk sëriñ bu mag ci wàllu politique tënk ko ci benn téere ñu koy wax Machiavel. Ñu bëri ñuy def politique ci Afrique surtout, ñoom dañoo jël téere bi naanee ko naan boo xam ne nii amaana contexte bi mu ko doon bindee dafa wuutee ak ñun suñu contexte bi ñuy dundee.
Parce que maanaam daal ku ci nekk sa compréhension bopp nga ci jëlee.
Waaw, mais compréhension boobu nag du dara lu dul sa kujje ki ngay wujjeel ci politique, boo ko jekkoo war koo sëlëm doo ko baal. Compréhension bi weesuwul ki nga xam ni da ngay wujjeeg moom mu yore nguur, loo ko xamal ci lu ñaaw, loo ko xamal ci ay ayib, noo ko mën a génnee ba derem gàkk wala derem taq. Su boobaa di ko def. Léegi nag ñu retrouvé wu ci ñaari situation, mooy ki nekk ci Kuje gi moom bu sànnee ay xeeram ba bëgg laa tilimal, ki nekk ci nguur gi day profité ci yoon ne bàyyil ma yóbbu ko ci yoon, teg ko loo xam ni dina tal leneen loo xam ne nii xëy na boppam du dina wuute ak di ma di xool nu mu may galgaleeg yooyu. Loolu nag di poser problématique wu li ñuy wax responsabilité. Maanaam nañu waxante dëgg aussi, parce que lii ma lay wax nii moo fi am ci Senghor bi mu fi nekkee, jaar ci Abdou Diouf, ñëw ci Abdoulaye Wade, ba ñëw ci Macky Sall.
D'accord, daanaka daal mën nañu jàpp ne ku ci nekk day apprécier justice en fonction de ses positions.
C'est ça, parce que ñii nekk fii nii di ko yuuxu, di ko reetat nii, bis bu ñu demoon ci nguur ñoom it, Yàlla buñ ci yóbboo, di nga gis ni bis bu seen adversaire waxee lu mu warul wax, pour ñu noppiloo ko, ci nguur la ñuy jaar pour yëkkati benn épée boo xam ne nii saa yoo koy séntu looy wax di nga ko xoolaat 16 yoon.
D'accord, dinaa dellu si waat ci yow léegi, monsieur Sanoko. Babacar Dione, ñi faree ci kujje politique bi, daanaka yaa ngi leen di dégg, dañuy faral di wax naan justice bi dañ ko instrumentaliser, une justice à deux vitesses. Ñi féete ci nguur gi jàpp ne ñoom ñi nekk ci kujje gi ñoom ñooy wax lu waxuwul.
Waaw, loolu am na. C'est que boo xoolee, mën nañoo comprendre aspect yoo xam ne ni daal di woo justice bi pour mu trancher. Doon naa la wax benn yoon ne la justice moo ma gënal jàmbaarloo. Ku ñu tooñ nga dem par exemple faje ko justice moo gën. Waaye dama yaakaar ni dama seetlu benn frilosité ci pouvoir bi. Frilosité, xaw ma nu ma koy tekkee ci wolof. Maanaam dafa mel ni
Mel ni lu jaxasoo tiit. Mel ni lu jaxasoo tiit quoi.
Voilà, tiit. Yow ba yow lu la xosi rek, dafa mel ni da ngay gaaw tontu, gaaw wan, daal di wan Sénégalais yi kat li ñuy wax amul. Am na benn tiitaange bu ñu seetlu. Loolu nag li ko waral mooy jàmbaarloowu Macky Sall ak ñi mu àndal ak wujj bi dafa bëri. Maa ngi tudd sànq Ousmane Sonko ak ñeneen. Dafa bëri ba nga xamee ni aujourd'hui yaakaar nañu ni nag dañoo nekk sur le qui-vive. Maanaam pare toute griffe d'or ba nga xam ne lu yëngatu rek war nga jàmbaarloo moom. Moo tax ma yaakaar ni nag loolu aussi am na fu mu gëne. Maa ngi koy wax léegi ci français, ñi nga xam ni gatsa gatsa la ñu jël depuis un an, jàmbaarloog état bi, yaakaar ni doole moo leen mën a may ñu accéder au pouvoir. Ñooñu bu état jàmbaarloog ñoom ci justice, loolu dañ naan nañ dem parce que gisuma issue yu waxtaan. Waaye bu ku mel ni Hadjibou Soumaré nga xam ni moo ñu tax a jóg ci dossier bi.
Moo waral wax ji tey.
Li ñu woowee circonstance atténuante da cee am. Koo xam ni peut-être am na écart de langage bu mu def, même bu fekkee interrogation la wala insinuation te xamewuñu ko woon. Man dama yaakaar ni état bi mënoon na am wala gouvernement mënoon na am beneen taxawaay.
D'autant plus que defoon nañu communiqué démentir loolu nga yaakaar.
Communiqué bi bu doyul. Gis nga Pierre Edouard, gis nga même bu fekkee politique la, parce que l'essentiel mooy nga convaincre opinion bi que ni kat li ñuy wax amul. Dañ ma teg tuuma boo xam ne amul. Gis nga kenn muy premier ministre wala benn ministre mënoon na jël tànkam dem def séance d'explication ak Hadjibou Soumaré. Mën na nekk parce que nekkoon na fi premier ministre Sénégal te kenn xamewu ko ci langage yooyu. Bu fekkee yaakaar nga ni dafa juum, mënoon nga def may ko loolu, waxtaan ak moom ba nga xam ni Sénégal yëpp comprendre ni kii dafa juum. Waaye dem justice, yaa ngi jouer prolongation, maanaam yaa ngi yokk coow loo xam ni te état bi li mu am ci coow rek doy na. Li mu am ci coow doy na. Ginnaaw suba rek di nga gis benn ministre jàkkaarloo ko opposition, di nga dégg yeneen ak yeneen. Moo tax ma ni amoon na beneen comportement boo xam ni doon na mën a tax nga bañ a dem justice ci loo xam ni c'est des faits politiques, mënoon nga ko régler sans pour autant yegg fii pour man.
D'accord, dinaa dellu si yow léegi, monsieur Dione. Abdou Khadre Sanoko, lii am ni daanaka ku ci nekk di ko apprécier en fonction fi nga nekk, mais yan conséquences ñoo ci mën a tukkee? Lan nga yaakaar ne daal conséquence la lu war a mën a am, ak it nan la ñuy def ba saafara am ci lii tamit?
Bi ci njëkk mooy jéppi bi nga xam ne nii nit ñi dinañ ko continuer di ko jéppi langue politique ba soo deful nank li ñu gën a am ci ñu baax ci sunu biir askan dëddu ko wan ko ginnaaw. Boobu mooy première conséquence bi, mooy personnel politique bi nga xam ne nii ñoom la ñu war a yaakaar ba jafe-jafe yi askan wi di jàmmaar lool. Xëy na bu ñu demoon ba nekk njiit wala kilifa ci benn bànqaas, ñu war a soppi yëf yi, parce que amaana xëy na am nañu am-am bi, am nañu xam-xam bi ba taluñu sax di yàqate suñuy ressources. Ñooñu wan ginnaaw politique dem defi ji leneen. Loolu ci la njëkk. Beneen bi mooy ci yar bi ñuy, parce que politique aussi ak loo ci munti dégg nekkul rek dem ci nguur, nganku nguur, yore nguur, ñoŋal nguur. Politique defin bi dafa bokk ci aussi ni ñuy tàggatee askan ci ñi fa nekk, même sax su fekkee ni amuñu ay poste de responsabilité politique. Ci jaar-jaar bu ñu fi mënti am, jóge fa nekk journaliste wala nekk prof wala mu am loo xam ne ni yokku na ko ci ñoom, ci seenu nekkin ak ci seenu doxalin, ci seen yëfu bopp ak ci yëfu askan. Donc loolu aussi lu koy nar a ñoŋal la, parce que da ngay gis ni léegi violence boobu di am ci seen politique bi te ñoom ñu nekk ay référence, ay kilifa yu ñuy xool. Suñu deful nag mu walangaan aussi ba am na ci pàcc yoo xam ne nii mën naa ñëw ci askan. Beneen bi ci topp aussi moom mooy dañuy suñu deful nànk Jël teg ci kaw li ñuy wax argument de la force, maanaam jàpp ni lépp lu ñu war a faj ci diggante kujje gi ak ci diggante nguur dafa war a nekk mbiru xët-xët ak mbiru doole. Te d'ailleurs foofu la ñu egg nii. Ba fàtte ni ci politique li ci gën a am importance moom mooy argument, mooy force de l'argument, maanaam ñoŋ bi nga xam ne C'est ça.
Des débats d'idées.
Ki nga xam ne nii daf may tuumaal ba wax ma lu ma warul wax, mën naa raxas xelu askan wi, dugal ci loo xam ne nii ba ñu mën a comprendre ni kii li may wax tuumay kese la, yàq der kese la, mais man li ma teg fii nit mënu ko dindi ni wuute naa ak loolu ñu may jiiñ.
Dafa mel ni de li adage di wax, la meilleure façon de répondre, c'est de se taire, waaye loolee amatul.
Waaw, donc loolu amatul. Donc dafa am ñaar yoo xam ne nii aussi daf ñun dañ ci rafle ci wàllu politique bi, mooy nga bañ a am loo wax. Ku amul loo wax day noppi. Loolu mooy benn. Ku amul dara loo wax da ngay noppi. Képp koo xam ne nii aussi fexe nga ba wax tojaange, gémmiñ gu wax tojaange nag ba ñu toj ko, su boobaa da ngay assumer ses responsabilités. Mais beneen bi ci topp aussi, njiit, même suñ ko waxee tojaange, parce que dañuy wax ne ki nekk ci kanam ala kulli alin il faut mu am lu ñu teg ci deram. Mais auteur politique mi ngi toll ci ni man su ma xasee ba jiite, mu am yenn yoo xam ne nii même su ma jekkoo sama adversaire waroon ko see mën a topp, ma yëkkati samay tànk. Te loolu nag daf ci am aussi yéen taxawaay bu rëy bu ngeen ci war a jouer, mooy suñu buggee di gën a ñoŋalaat mbir yi, ñu koy bañ a def ci xuloog saaga, ñu koy def ci weccoo xel ak xalaat ak ci débat d'idées. Mooy da ngeen ñuy jàppale ci ñun ñi nga xam ne dañuy toog di seetaan suñuy télé yi ak di déglu suñuy rajo yi. Ngeen ñuy invité ñi nga xam ne ni ñu ngi ci biir parti yi te kenn xamu leen, mais foo leen fekk jàmm la ñuy dox, jàmm la ñuy wax, argument la ñuy wax, contre argument la ñuy wax. Ñooñu nag ñu ngi ci nguur gi comme ñu ngi ci opposition bi. Mais léegi dañu jàpp ne ci politique soo buggee jaay ci lu gaaw, nit ñi gis la, nga am buzz, vues yu bëri, ñi ngeen ñuy faral di jox ci espace yi ak ci média mi, du ñu wax dara lu dul seen wax yëpp boo ko déggoo ay discours yoo xam ne ci jaamaar loolu la jëmale.
Et pourtant yenn saa yi bu ñuy invité sax, ce sont les partis qui décident, ñoom ñooy décider kan mooy ñëw. Les structures de communication ñoom ñooy décider kii ñëw.
Parce que lajj nañ fa, parce que gis nga parti yi ñu mën a xuloo rek la ñuy yóbbu, te pourtant ci seen biir am nañ fa ay kàngami politique yoo xam ne lu ñu wax, même su dee kujje la wala mu nekk ci nguur, da nga leen di respecter parce que ci dayoo bi ñu am la. Loolu nag dafay wane ni aussi parti politique yi war nañ defaraat seen toogaay ci seen école de parti yi, tabaxaat yeneen militant ba nga xam ne nii ki jóge opposition ak ki jóge pouvoir seen xel day neex neex boo xam ne nii pour ñu waxtaan day yomb lool. Suñ ko deful, jaamaarloo rek lañ jëm.
D'accord, jërëjëf Abdou Khadre Sanoko, ñu ngi lay gërëm. Babacar Dione, ma jeexal ak yow. Solution bi nga gis ci li xew nii lan la?
Ah, solution bi ci société bi la, Pierre, parce que gis
Barthélemy, Barthélemy.
Barthélemy, maa ngi jégalu.
Garaawul, maag Pierre benn lañu.
Waaw, gis nga Barthélemy, solution bi société bi la. Gis nga, il faut pas que idéal am na ak réalité am na. Li nga xam ne moom la ñuy dund. Gis nga, nañu yóbbu ñu mën a wax ak nañu wax, ñu wax ak askan bi. Gis nga, parti politique yi, li ñu am rek la ñuy yóbbu ci débat yi. Sénégalais yi ni ñu mel rek la ñuy wane. De telle sorte que face à la dañu nekk ci benn société boo xam ne violence bi, c'est une violence inouïe. Discours beeg yëpp ba nga xam ni aujourd'hui li mën a am mooy que ni tàggat nit ñi ak société yi. Parti politique yi la fa am mooy reflet société bi la. De telle sorte que aujourd'hui médias yi la ñuy wane aussi mooy la nga xam ni moom la société bi mel. Il faut pas qu'on
Mais est-ce que yaakaaroon ne aussi parti politique yi aussi war nañ ci def jéego? Parce que bari nañ ñoo xam ne dañuy sos parti, am ay adhérents, et le plus souvent ci ni nekk adhérents yi doon sax ay responsable ci parti yi bien, le plus souvent dañuy ignorer idéologie parti bi.
Mais amul.
C'est le minimum comme ça, c'est le minimum. Man yaakaar naa loolu le minimum la war a nekk, nga xam idéologie parti bi mooy lan d'abord.
Mais Barthélemy, idéologie moo am parti. Xam nga, la première chose, waxoon nañ ko fii, mi ngi ci texte yi, naka la ñu mën a wàññee parti politique yi. Sénégal ñu yegg ci ay 300 partis ak lu teg, loolu teguñu ko fenn.
Ci réew mu ndaw.
Li war a njëkk, ah, 17 millions d'habitants. Un peu moins de 20 millions d'habitants. Li wër, li war, ñan ñooy voté? Yow 5 millions sax duñ la voté élection, ah, 5 millions duñ la voté. Mais loolu c'est un problème. Moo tax li njëkk mooy que ni Sénégal dañu war a wàññi parti politique. Ni ñu koy wàññee mooy que ni il faut que ñu organiser élection yoo xam c'est important pour ñan ñooy wax représenter parti politique yi. Organiser élection générale boo xam ni képp ku ci bokkatul ñu comprendre ni yow kat dematoo élection. Képp ku ci bokk nag ñu xool.
Na ñu def élection de représentativité comme niñ koy defee ci jàngalekat yi.
Boo amul pourcentage boobu, ñu génn la, nga dugg ci coalition, nga dugg. Bu ko defee parti bi tamit dinañ am lisibilité ak visibilité boo xam ni du jeu politique, ña ñuy woo ñu ñëw nañ xam ñan la. Mais quand tu as 300 partis, ku nekk ne am naa récépissé, bu ma neexee wax, c'est un problème. Te léegi nag la presse classique aussi, bu ñu leen tooñ. Léegi yow xam nga yow canaux yi gars yi di waxee dafa bëri.
Yaa ngi dégg ay nit ñuy wax, mais c'est à travers les réseaux sociaux.
Les réseaux sociaux.
Kaddu yu bëri yaa ngi koy dégg ñu muy am écho ci réseaux sociaux yi la. Donc loolu aussi il faut que ñu bàyyi si xel, xam ni affaire bi nekkul la responsabilité des médias rek, même bu fekkee am nañu rôle central bu ñu ciy def. Mais nañu gën a xoolaat su société, tàggat bi na commencé si kër yi, dem si mbedd bi, doog a commencé si réew mi, yegg si réew mi ba law ba ñëpp xam nu ñuy waxee li ñuy wax, mu nekk intérêt Sénégal wala intérêt en tout cas leen tax a jóg.
Wax bu neex sarax la. Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf Babacar Dione, analyste politique, directeur publication lii quotidien. Gërëm it Abdou Khadre Sanoko di directeur, docteur plutôt en sciences politiques. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm yéen itam. Mu doonoon ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis. Barthélémy Ngom doon leen ko jukkil, Aliou Ba ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, Alaaji Njoogu Jéen a togg xibaar yi, chef d'édition Awa Mbaye. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.